Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci Ndakaaru, fii ci Masalikul Jinaan, en face Masalikul Jinaan. Boo xoolee waañ yi dafa wër kër gi, dafa wër jumaa ji, waaye ñu fiy liggéey liggéey bu am solo. Ñi nekk ci café gi, ñi ne ci ndox mi, ñi ne ci was bi, ñi ne ci xeetu añ yi. Ñu ñëw taxaw nag ñoo xam ne miin nañ leen lool ci liggéey bi, muy waa Mouridulaay Xidma. Yaakaar naa international la. Mbokk taalibe di leen bàyyi xel lu bëree bëri ci seen liggéey bu am solo. Ñu taxaw ak maam Cheikh Ibrahima Fall, moom bokk ci ñi jiite liggéey bi. Ñu fas yéene koo laaj rek ci taxawaay bi nga xam ne ba sëriñ bi ñëwee fii ci Ndakaaru ba tey ci ñaari fan yi ba ñetteelu fan bi, nan ngeen ànd ak sëriñ bi ci liggéey boobu.
Ok, ñu ngi ziar kulluhum, di jiital suñu yëpp al xalifatul xam Sëriñ Muntaxa Bachir, da ñaan saa borom guddal fanam, di ko ñaan tamit suñu Moodu Menda, saa borom guddal fanam loolu tax yàggal ko fi. Waaw, mu mel nag daa ji Mouride Xidma, ba ñëgee ne sëñ bee ngi ñëw barki dem ba léegi ñu ngi fi, ndax jàpp naa ne gan moom si ñëw daa war a fekk nga pare, waaye waroo fekk si gan gi. Kon barki dem ba léegi ñu ngi fi. Niñ ko waajalee nag mooy fexe comme Mouride Xidma rek, comme que ñu xidma gi lañ woote, kon dañuy jàpp ne duñ war ñoo bàyyi dara, maam si wàllu xeetu ndox, lu sedd, café wala meew wala was, ba si samp ñam yoo xam ne donc mënoo matale borom ñëpp sax, waaye li war nga fexe leen a jox ñam. Donc ba ñu yégee loolu ba léegi nag, mbokk taalibe yi ngi fi, xam def nañ ko ay parti xam ne mbooloom ñëpp wuyu si na. Tey soo xoolee démb journée bi yëpp ñu ngi yonoo séddale ndox, café ak bisaab, ndax jàpp naa ne moom la mbooloo mi gën a yittewoo, ndax dafa xawoon tàng. Ba añu jotee tamit, luñ fi nga xam ne mën nañ kaa génne, joxe nañ fa ay xéewal. Ba si tey jii tamit mbokk taalibe ñi ngi fi, gisoo ñu fas sampaat waañ tamit, defaat ko noonu, xam ne tey ndox yeeg glace yëpp a ngi fi. Xam ne tey lu ñu bëgg mooy di génn chaque instant, ñi ngi génn di wër lu wër jumaat yëpp. Suñ bëbët mooy kenn warta mar tey, wala kenn warta yittewoo ndox, te war képp ku yittewoo xéewal tamit war neen la kaa jox, ndax dañoo am gan goo xam ne maanaam dafay ñëwoon ñëwaat fi. Léegi nag suñu Muntaxaa da di Sëñ Tuubaa, ndax moo ko fi nekkal. Waxam ja rek la Sëñ Tuubaa waxoon rek, ijax ba joxe na nga def sama dos di texeeg jaam ñi, kon dellu si gii ni suñ texe la. Donc nag moo tax tey dañuy jàpp ne lépp loo xam ne war na si, lépp loo xam ne war na si, donte ne mën ñoo matal lépp sax, waaye dama suñ ba fu suñ doole yam, ñu jéem luñ mënoo tamit teg si. Nga xam ne tamit tey ñii ngi fi ba su suba tamit, incha Allah bëgg leen fay nekk. Suñu xel sax mu ngi suñu dem suñu ànd ak moom gunge waale ko, incha Allah.
Mouridilaay Xidma nan lay liggéeyee, nan lay doxee ak mboolem événement? Dañuy seetlu mboolem événement bu xew ci yoonu Murid dañ leen fay ràññee, ba ci liggéeyu stade bi di kii complexe islamique de Mbacké bi nga xamante ni Baye Fall lañ ko jox. Ñu gis ci keroog ngeen ñëw indi fa seen addiya ju am solo, ñëw indi fa ay xéwal. Mu mel ne kon Mouridilaay Xidma mbooleem jotaayu Murid, waaye mbooleem foo xam ne dafay liggéey Sëriñ Tuubaa rek mi ngi fa.
Waaw, Mouridilaay Xidma nag ni muy doxee moom, dañoo jël kenn def ko référence, monsieur Ibra Fall, mu leen def référence. Jàpp naan suñu nee xidma moom, fépp fu xidma am war nañ faa dem, fépp fu Sëñ Tuubaa nekk war nañ faa dem, tàbbal suñ loxo ñu ñaanal ñu. Moo tax fépp fu ñu dégg dañuy jàpp ne comme Cheikh Fall daan doxee rek, ndax Cheikh Fall dégg naa ñu ne su daan joxe addiya sax, su yoree 10 day yónnee juróom-ñeent yi, téye benn bi pour Sëñ Tuubaa soxlaa mu ñëw jox ko ko. Kon ñun war ñoo denc dara. Moo tax fépp fu ñu jàpp ne xidma am na fa, Mouridilaay Xidma day jóg. Fépp foo xam jàpp ne xidma am fa, Mouridilaay Xidma day jóg. Moo li ñuy wax am na soño amul xaare. Tey suñ ne woon tamit ginnaaw suba suñ Modou mel ne woote na Touba wala fu mu mënti doon si Sénégal, dañuy takk suñ korsa dem. Doonte ne zéro franc ñor sax, mais dinañ ànd ak Cheikh Ibra dem, ndax jàpp naa ni moo di ñaan Sëñ Tuubaa, yàlla naa liggéey Sëñ Tuubaa, ñaan Sëñ Tuubaa liggéeyloo moo gën. Te ñu dañoo jàpp ne Sëñ Tuubaa dañoo nam ma liggéeyloo, moo tax tey amuñu programme, ndax mun ñu ne te suñu nee Mouridilaay Xidma lii la tënk, ndax ba ñu soo ko wax dañ kaa tënkoon ne Mouridilaay Xidma lii ak lee ñetti programme. Dañoo xool ba at mi jeexee am nañ 10, te 10 yëpp bañ ko évaluer ay millions la, jéem yoo xam ne fu xaalis bi jóge, ndax Sëñ Tuubaa moom mooy joxe xéewal nafaane bi yan fa la wara suñu borom jëriñoo te sama la mbindee fii jëriñoo, comme moom moo ñuy jëriñ. Tey jàpp na ni fépp foo xam ne xidma am la war nañoo dem, te ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, ndax ak yokkute la daal. Ba ñëw islamique boobu noonu Mbàkke, liggéey bi daa gën a yokk, xéewal daa gën a yokk, te ñu ngi jàpp tamit fépp foo xam tey am na xidma rek, Mouridilaay Xidma war na faa teew, jéem a samp waañ, jéem a def dara, ndax mbir Sëñ Tuubaa moom day bette, amul programme.
Mu mel ne dajale mbooloo lu xaw a jafe la. Ñu gis ne yéen ni ngeen àndee, àndin bi dafa rafet, nga xam ne fu ngeen di dem yéen ñëpp ñu àndoo mobiliser boobu ngeen mobiliser wu ànd liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu ban yëg-yëg nga ci am yow?
Waaw, maam yëg mbégte laa si am, ndax soo xoolee day mel ni ndaw ñi dañoo commencé yeewu léegi. Maam jàngal ba maam ndaw ñi dañoo commencé yeewu léegi, maam ñu ngi commencé xam xaqiiqatu Ahmadiya, kan mooy dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa. Soo xoolee mbooloo mi commencé nañ kaa xam, ndax Sëñ Tuubaa wa kaan afdal mu rafet, kii gën gën lu mooy gën. Te Sëñ Tuubaa moom soo si nekkee as tuut di jéem a foofool sax, di ko jéem a bëgg-bëgg sax, mu ñu la ngay bëgg. Soo jéem a xidma xidma léegi mu ngay dem ba da ngay nam xidma gi. Léegi ñun mbokk taalibe ñoo ñuy laaj: jëwriñ, xidma kañ lay am? Wala jëwriñ, dañoo nam ma liggéey Sëñ Tuubaa. Kon loolu tawfeex la goo xam ne maam ñoom ñoo la gën a bëgg liggéey bi. Jëwriñ, xidma war na wala jëwriñ war ñoo dem fii nii. Léegi ñoom maam day mel ni léegi Sëñ Tuubaa moo koy def si ñoom, te dañ siy gis ak soppatiku bu baax a baax a baax suñu mbokk taalibe yi. Da ngay gis benn jëwriñ Cheikh Ibrahima nii la man jekk commencé naa changé, wala léegi jomb naa def ndax muur laa xidma. Léegi nag mbooloo mi moom tey di nga gis koo xam ne ndax fu ñu xamantee moom mën naa ne fu ñàkk solo muy ay TikTok rek, mais tubaab bi sax xamoon ne su créé TikTok day fa liggéey Sëñ Tuubaa, mën na kaa bañ a créé. Mais da ngay gis ne tey maam mbooloo mi maam dañuy ñëw, peut-être tey kii jëwriñ Cheikh Ibrahima fi dugal wala kii benn TikTok moo fi dugal, les place du ñëw dafa gis ko day gis Sëñ Tuubaa. Léegi kon Sëñ Tuubaa moo la fiy bàyyi. Moo tax lu Cheikh Ibra Fall waxoon rek, maam dëgg moom Fall mooy lépp. Dëgg maam dëgg moom mooy lépp loo gis.
Jërëjëf. Damaa bëggoon comme mbokk ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, jomb ne am na ñoo xam ne ñi ñuy gis te bëgg a jokk ci liggéey bi, ban numéro lañ mën a wootee ngir mën a jokk ci liggéey bi, wala ci yan jumtukaay lañ mën a jaar pour mën a tàbbi si liggéey bi?
Ok, mu mel ne instant yi cellules yi soo xoolee am nañ diaspora bi, am nañ Touba, am nañ Thiès, am nañ Dakar. Kon mu laa mi ngi commencé yaatu te ay cellules yu takku la, ndax Dakar la ñu ngi si ay trois groupes, ndax actuellement membre ñu ngi si plus de 700 membres, xaw ma 800. Donc képp koo xam te bëgg nga see tàbbi, mën nga woote si ñaari numéro yii nii, mooy 77 366 17 26, 77 366 17 26, wala 77 508 19 29, 77 508 19 29. Xam loolu ñu ne képp ku si jokk rek di nga mën a tàbbi si Mouride la Khidma c'est ak mbégte waaw.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.